Seen émission Penc mi, niki samedi bi yem ak 8 fan ci weeru janvier ci atum 2022 bi ñu nekk, bu 20h35 jotee, fas yéene dalal Abdou Khadre Gaye. Abdou Khadre Gaye di candidat ci mairie bu Dakar Plateau. Yan nas la am jagleel ko askan wi, waaye it la moo ko dugal ci candidature foofee ca Dakar Plateau, ginnaaw bi nga xamee ne ñu ngi ko ràññee ci njiitalu EMAD. Mbokk yi, niki samedi bii lay doon bu 20h35 jotee, laaj ak tontu di dox suñu diggante ak Abdou Khadre Gaye. Seen télévision Lamp Fall ci canal bi 219 la, ci bouquet orange 55 la, ci TNT bi 8 la. Mbokk yi, kon seen émission Penc mi, niki samedi bi bu 20h35 jotee ak Abdou Khadre Gaye.